Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Bu weesoo fecc bi, est-ce que da nga nekk ci business comme d'habitude gars yi dañuy def? Ndax léegi jamono ji kenn yematul ci benn liggéey.
Ah mais bien sûr. Ah non, bien sûr.
Yaa ngi ci business.
Maa ngi samay bagage.
Business wu lan? Yére?
Non, sama yëf.
Mais en parlant de business, dañoo gis Badiane Production. Lan ngay produire?
Moo waral li ngay wax ni.
Amady, wax ñu li ngay produire.
Moo waral li ngay wax ni.
Moo waral.
Li ngay wax ni. Xam nga li ma lay wax mooy li may waxaat rek.
Wax ma lan la.
Boo gisee loolu lépp ci xippi seen bët yi la. Xam nga bu ma demee ba créer, man fecckat, ma jéem ba créer benn structure bu tudd 10 10, jël patron bi may fay, fay ko cachet, jëlee ko fii moo groupe am, yóbbu leen Belgique.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Loolu lépp, xam nga tax ma def ko? D'accord, bëgg a gagner pour am dara, mais bëgg a wan ne fecckat nit la comme les autres personnes.
Dëgg la. Mais Amady, loolu est-ce que fës na li ngay wax nii pour nit ñi mën a mën ci tirer leçon boobu? Ndax par exemple man loolu maa ngi koy doog a yëg tey.
Non.
Tax fësaloo ko?
Yaa koy doog a yëg yow. Nit ñi ko yëg bari nañ. Te dinañ ko gën a yëg parce que dinañ def yeneen affaire yoo xamante ni yu extraordinaire lay doon, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Avec l'association dinañ toj Sénégal. Gouvernement bi dina daw wuy, du leen daw nag jublu, mais ñoom dinañ daw.
Dinañ daw wuyu si leen.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah, loolu lañ leen di ñaanal. Alors Amady, est-ce que dina feccal beneen artiste bu dul Wally Seck?
Bon, j'ai pas le temps.
Amoo temps bi?
Non.
Ah Amady, lan mooy amoo temps?
Non, ah, mais bien sûr, man tout non, xam nga bu ñu naxantee, amatuma lu may prouver. Toute ma carrière, je l'ai vécu Thione Seck, après Thione Seck, Wally Seck.
Wally.
Te mu nekk carrière boo xamante ni dafa metti woon torop, bëri kalaw kalaw ak coow lu bari.
Ndeysaan.
C'était très dur. Doj bu nekk jot nañ ko.
Ndeysaan.
Façon pierre bu nekk xañ nañ ko. Ba ci suñu biir, ba ci biti. Mu metti loolu, ñu teg ko fi ñu ko teg ba Yàlla ñëw. Lu may wuti di def
feneen. Waaw, mais ci loolu yaa ngi naan façon pierre bu nekk doj daj ngeen ko ci biir ak ci biti yëpp. Donc ci loolu mu am ci question par rapport ak yéen ñii ni di feccal Wally Seck, yow, Armand ak ñeneen ñi. Est-ce que du am xëccoo? Parce que tout le temps il faut qu'il y ait un qui est au devant de la scène. Du am xëccoo entre yéen par rapport à l'artiste?
Non, xëccoo mënu ci am.
Lu tax?
On se sait. On se connaît.
Ku ne xam nga sa place.
Bien sûr.
Mais loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Non, boo ko fa defee sax foofu du fa dem. Lu mu bëgg moo fay am, lu mu bëggul du fa am.
Ok, d'accord, noonu la demee. D'accord, donc ci loolu noonu, par rapport ak les autres danseurs comme Papa Ndiaye Thiou, ñooñu ñëpp, ban relation nga am ak ñoom?
Relation bu nice, bu nice a nice a nice a nice. Ce sont mes frères.
Déggoon nañ fi ay coow ay fande, du dëgg?
Coow?
Ak Thiou.
Ci ban?
Papa Ndiaye Thiou.
Ak kan?
Ak yow.
Man ak Papa Ndiaye Thiou?
Waaw.
Non, kooku c'est mon jantal ami. Léegi wéro kooku mosuñu am prise de gueule man ak moom. Pour wax sax, pour werante nii. Musul am sama diggante ak moom. C'est mon ami, c'est mon frère. Yeah.
Ci jigéen ñi?
Jigéen ñi aussi même chose. Ñoom ñëpp sumay jigéen lañ, sumay xarit.
Say gaañ lañ.
Wallaay la Billaay.
Ah. Doon nga wax de, Amady.
Non, loolu moo nekk.
Mais loolu mënul ñàkk, gars yi foog ñuy xëccoo parfois, c'est-à-dire que c'est dans tous les domaines en fait.
Waaw, non. Non, D'accord, xëccoo ñoom ñoo ku ci xëccoo yi yaa tal xëccoo, man taluma xëccoo. Déggoo ma de, dama déggoo.
Yow xëccoo woo daal?
Non, xëccoo ma de. Non.
Maanaam li nga moom daal doo ko xëccoo daal.
Non, li ma moom. Non, muy xëccoo. Boobu ba léegi ma ciy guerre ba mu sotti, ma war cee xëccoo, pour la ma ciy xëccoo.
Kon baax na. Amady, yow kañ nga, pour yow kañ nga fas yéene jël retraite ci danse?
Ah, xanaa bu Wally bàyyee way.
Kon yow jëlagoo.
Non, mais fii ak maa ngi dund. Di noyyi.
Am kàttan bi.
Am kattan bi. Samay cër normal.
Ndax fecc bi moom sport la de.
Waaye déggoo ma xanaa. Waaye Fii wuy ma géej gaa gi.
Waaye caaxaan.
Chaque fajar damay jóg maag suma rak def nii dem ci géej gi footing yi. Boo bàyyi sa bopp kay mu bàyyi la.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ah.
Léegi maison de danse wala école de danse, est-ce que mu ngi ci sa xalaat nga ubbi ko, bu fekkee ne ubbi woo?
Loolu mi ngi ci projet association bi.
Du doon lu personnel?
Non, bon, je voulais le faire moi-même.
Day doon loo xam ne c'est
Sama mbébét la bokkoon. Mais avec l'association loolu lépp dinañ ko réaliser, incha Allah rabbi.
Ok, incha Allah, ndax xam naa ne bëri na xale yoo xam ne ñoo ngi gis Amady muy fecc.
Si.
Ñu bëgg
Et puis affaire dafa métti sax, foog ñu jàppale suñuy rakk quoi.
Waaw, et puis foog ñu jàng ko li ma naan nit ki ci loo nekk tout le temps, demal nga documenté wu wala nga jàngaat ko, même bu fekkee ne da nga am doom.
C'est normal.
Voilà, donc ci loolu, yow Amady, tey say doom bu ñu bëggoon fecc, dañ leen bàyyi ñu fecc?
Non, non, jamais.
Ah waaw, lu tax?
Fi ma jaar.
Waaw.
Du ma nangu ku takk ci man sax di ca def di ca jaar.
Ah Amady, ci lan nga jaar boobu?
J'ai vécu une carrière bu difficile, bu metti, bu tar, bu bëri xaxam.
Protéger say doom daal moo tax bëggoo ñu aw
Du ma nangu sama doom, xaw ma nag lu Yàlla di dogal. Mais naa ci xar sama tànk tubéy, ndax fi ma jaar bu ma sama doom jaar.
Ok, d'accord. Kon moom ay doomu Amady moom mën nañ muñ. Mais li ma metti mooy dañoo nar a mën a fecc en fait. Ndax deret bi la.
Non, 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 je l'ai dugal naa leen ci école yu baax.
Waaw, mais du ta yow dañoo dugaloon nañ la ci école.
Waaw na d'accord, mais bokkul, bokkul. Non, boobu aw ma papa wala mag bu ci jaar ba xam li ci ne.
Dëgg la.
Waaye man dama cay jaar, xam li ci ne. Yoon wi metti lool te bëri xaaxam. Bëri ñu lëndëm kiris.
Ndeysaan.
Ah non, loolu li ma dund man ba yegg si fii, wax dëgg Yàlla, bu ko sama doom na rey dund, xaru sax ma ko gënal. Billaahi.
Ok, doy na waar. Yow, say projet d'avenir bu weesoo association boobu, lan la?
Bon, j'ai mes projets.
Tey, c'est-à-dire dans 10 ans, fan ngay gis, fan ngay séentu sa bopp bu Yàlla nangoo daal?
Ca kaw.
Ca kaw fan, Amady?
Ca kaw.
Doon lan?
Ca kaw.
Doon lan lan?
Doon lépp.
Ah, lépp moom mënoo ko ne.
Waaw, mais sama mbëbët rek laa la wax. Junj Junj doy na borom xel.
Dooñu ci may. Dooñu ci may.
Non, bàyyi la ñëw foofu rek.
Nga dëgg, Sénégal lañ nekk de. Alors ci loolu, tey ñu dugg tuuti ci sa vie privée, enfin bon, vie privée boo xamante ne tamit nit yi xam nañ ko, muy sa relation ak sa jabar, seen mariage bi nga xamante ne Yàlla dogaloon na sëy, dogal na mu tas. Ban relation nga am ak sa jabar jamono ji?
Non, Ça va, jàmm ak salaam.
sa ex jabar. Ak sa doom Mouhamed?
Ma Mi ngi Bu baax.
Ndeysaan. Mu ngi ci jàmm. Mais ban dégg naa bëggoon nga ko takkaat de. Ah, ci ay wax déggoon naa ne dangaa bëggoon takkaat ki.
Ay wax nga bëgg, ay wax.
Mais si, dama ko dégg, da nga bëggoon takkaat xale bi.
Yow ay wax nga bëgg, ay wax. Non, en fait foofu jàmm moo fa am ak salaam. Bon, parce que gis nga, ginnaaw ay jàmm. Yàlla moo ñu boole woon ñuy ànd.
Dëgg la.
Yàlla dem ba ne du fi. Waaw, ginnaaw loolu nag da ngay lal jàmm. Àdduna mu solo, parce que bu dul dara, Mohamed mi ngi fi. Te am Mohamed kenn du ko am ci diggante ba di fa lal ay noonu jàmm jee fi ne. Mais du caaginu dama koy bëgg a jëlaat wala déedéet. Non, jamais, non.
Door na loolu moom liñ naan faroon nañ ko ci weewu bay.
Kon de kooku ma ngi leen di nax.
Kon baax na, ma ne ko kon baax na. Sa nan lañ koy waxee, sa relation ak ay cousin Wally comme ay Mondiaye, ñoom Bombali, lan la?
Ay nice.
Ban relation nga am ak ñoom?
Booy yëpp samay rakk lañ.
Say rakk lañ.
Ñoom ñëpp.
Ñoom buñ la soxla woon tey, est-ce que di nga ñëw? Buñ la soxla woon.
Ku ma soxla woon comme ci ban fànn?
Ku la soxla woon pour laajte la ay conseil wala ku la soxla woon pour nga feccal ko benn clipam wala anyway.
Non, conseil, non, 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 nee naa la man instant yi tollatuma fu may demee di fecc ay clip pour ñeneen, déggoo ma de. Lu may def suñu yëfu bopp lañ koy def, wala di des ci sama bopp ci ak sama xalaat ak samay mbëbët, samay bagaas. Non, Wally Ballago Seck la.
Dëgg la. Ragal a féetee day xañ a wërsëg.
J'ai pas le temps, j'ai pas le temps.
Bu weesoo Wally, kan mooy sa artiste fii Sénégal, ci jigéen ak ci góor?
Non, man nag benn artiste la am nag, man moom Wally rek lay déglu.
Ci jigéen ñi sax doo déglu kenn?
Waaye man ne man benn artiste la am.
Ah Amady, doo déglu benn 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 fii?
Benn artiste la am, benn. Maa la wax.
Ah, kon kañ baax na. Bu weesoo fecc mi, lan, qu'est-ce que tu aimes faire? Lan mooy sa passe-temps?
Comme?
Bu weesoo fecc bi, lan?
J'aime le football.
Le football. Ah, mbaa footballeur bu raté nga?
Bu raté, waaw.
Yaa ngi sa patron yéen a yem.
Ñoo yem, ñoo yem, barke Sëñ Bamba.
Cool la. Kon tout récemment ñu gis ci direct yi pendant weeru koor gi la, je pense, Balla Gaye jubóole Wally Seck ak Pape Diouf. Ban Ban sentiment nga am bi nga yëgee loolu?
Waaye kontaan.
Gars yi, sénégalais ñëpp kontaan ci.
Kontaan parce que noonu la mën a noonu la war a demee. Àdduna amul solo. Ñoo bokk li ñuy def. Bokk benn ñun faj ñun danseurs bu ñu demee ba booloo. Ñoom fu dañoo war a booloo.
Waa, ci yoon de.
Ah mais mooy rafet.
Ci yoon, waaw.
Dama koy rafetlu. Waaw, loolu dama koy rafetlu, waaw.
À ton avis, lan moo tax au fait, parce que Sénégal dañuy gis ne bon, Sénégal la ñuy wax parce que suñu dëkk la, moom la ñu xam. Dañuy gis ne souvent dans tous les domaines là, ah, mais surtout côté showbiz bi, domaine musical bi, gars yi duñ juboo. Te ñun ñëpp, je pense que ñun ñëpp dañuy xeex pour la même cause en fait. Ndax kenn kenn bu amee ndam, c'est le Sénégal qui gagne.
Waaw, d'accord.
Voilà, d'après toi, lan moo tax gars yi mën ñu juboo doon benn?
Bon, C'est normal parce que ci milieu showbiz la ñu ne. Ku ñu nekk ci ñun da ngay bëgg ne ca kanam. Fighting la, showbiz la, c'est normal.
C'est normal, tu trouves?
Waaw, ku ci non mais bien sûr, looloo fi nekk. Ah, ba tey nii may xëy, looloo fi nekk.
Ba affaire da nga ciy dégg naa ay sëriñtu et tout ça là. C'est-à-dire ça devient grave en fait.
Waaw, non, sëriñtu ñoom ñoo koy def, ñoo koy def, ñoo ko xam. Man xaw ma affaire sëriñtu, wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo koy def, ñoo ko xam. Mais dama ne la, on est dans le milieu showbiz. Te showbiz dafa xaw a compliqué.
Dëgg la.
Ku ci nekk ci ñun da ngay bëgg ne ca kanam. Yaa xam nag na ngay def ba ne ca kanam.
Ba àgg.
Waaw, voilà, loolay problème bi.
Dëgg la. Ci loolu, yéen seen ñaata ngay fayeeku? Yow prestataire nga wala employé nga? C'est-à-dire dañ lay fay par mois wala dañ lay fay par prestation?
Foofu nga dugg.
Ci Wally, waaw.
Yaa dugg fii, waaw.
Ah oui, bon, prestataire nga wala employé nga?
Yow yaa doy waar.
Doy waar ba man du ma la sénégalais yi bëgg a xam.
Loolu dama ci rof code.
Da nga ciy rof code de.
Ba mu bëri doole.
Def ci code.
Ba mu bëri doole.
Waaw, doo wax sax ndax prestataire nga wala.
Li nga bëgg a xam doo ko xam de, rof naa ci code de, déggoo ma de, parce que commencé woon nga dugg samay garde naan kër gi dugg lu ne nga dugg ci loolu moom ba roofal code rek. Waaw, yow da ngaa doy waar, ah, ku doy waar gi ñëwal feneen.
Ay, te doo ñu doon ci may toog rek.
Ma ni.
Ndax ah, instant bii normalement ak corona bi.
Question 7.
Kii gëj na am.
Question 7.
Kii gëj na am, ah, nu mu tudd? Événement gëj na am jamono ji.
Mais ñu ngi sant ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, kon bu fekkoon ne prestataire nga, supposons bu fekkoon ne prestataire nga, jamono jii doo am loo lekk, doo am loo naan.
Ñu sant. Non mais attends.
Voilà.
Mais durant combien d'années maa ngi liggéey? Je travaille.
Waaw. Da nga koy da nga ko da nga bëgg ne da nga dencoon daal.
Non mais.
Ci teen bi nga nekk di kii nii.
Kon yow dencoo dara?
Man.
Waaw.
Non, man waxuñu ci man, ci yow la ñuy wax.
Ah mais non, je te repose la question.
Non, on parle de toi.
Tu travailles, n'est-ce pas?
Waaw.
Am na loo denc.
Non.
Pour en cas de pépé, ah.
Amady, ci yow lañ ne.
Ah mais dañuy, waaw, mais je te repose la question.
Dañuy bàyyi ba bés bu ñuy bu ñuy non.
Non, waxtaan la. Non, am na loo denc en cas de pépé.
Waaw, loolu je pense que ñëpp dañ koy def.
Waaw, mais voilà.
Su ma juumal. Léegi moo tax yaa mais 3 mois yi bëri na de.
Waaw, mais mooy déggoo ma na doon 6 mois. Ñaata at maa ngi liggéey?
Yàgg na.
Ah.
Ci loolu sax, ñaata temps nga def ci fecc mi? Yaa ngi ci combien d'années?
Woy yow, toute ma carrière, déggoo li ma la xanaa CM2 laa yem, après fecc mi la ba fii. Dégg nga?
Non, loolu foog nga génneel ma ko ci ay at.
Non, du ma la ko génne ci at, mais dama lay briefing. Dama lay la CM2 laa yem.
CM2 ba léegi.
CM2. Ma bàyyi toute ma carrière, maa ngi nii ba nii ba ni ma toogee nii.
Commencé. Yàgg na.
Maa ngi wax ak yow.
Waaw, kon yow de fecc war na laa fay yow.
Waaw.
Xaw ma kan, mais fecc war na laa fay.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ndax dans quelques années monument nga nar a nekk fii ci ci fecc bi, incha Allah.
Yàlla baax na. Loolu Loolu lañ bëgg.
Moom lañ lay ñaanal.
Yàlla amiin waay, Yàlla sa gémmiñ am barke.
Alors lan mooy sa dernier mot?
Waaw, di kontaan ci émission bi. Di kontaan ci suma xarit Bamba, borom Feeling Dakar, di suma xarit. Di kontaan tamit ci fans yëpp, fans Faramareen yëpp. Waaw, fans Amady Badiane yëpp. Di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, ah, di ñaan Yàlla dëkk bi Yàlla na fi mbas mi jógee, Yàlla na fi jàmm ju sax dàkk ñëw, ah, ñu dellu ci activités yi, parce que nag wax dëgg Yàlla sonn noonu. Waaw, dëgg neexul.
Namm nga fecc bi de, ah.
Namm nañ ko, namm nañ affaire bi, bagage yi di dugg, bagage yi. Xam nga waaw, bagage yi, xam nga mooy loolu day gën rek du dugg.
Bagage yi de,
Waaw, dañu namm nañ muy dugg. Waaw, dëgg neexul. Waaw, di nuyu ñëpp tamit, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Merci, je vous aime beaucoup et
Alors merci.